Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Vidéo bii nag, vidéo bu ama am solo la. Vidéo bi, laataa ñu ko teg, ma wax leen lan la may fàttali. Ndeysaan, gis nga yonent Yàlla Muusa ak Firawna, seen histoire dafa am lenn loo xamante ni Yàlla daf ñu ko ciy nettali ci Alxuraan, te mu war a nekk tamit gànnaayu bépp koo xamante ni, képp koo xamante ni da ngay dund Alxuraan ak sunna, te fekk laataa nga dund Alxuraan ak sunna yaa ngi ci woon ci safaan, nga war a gànnaayoo loolu. Yonent Yàlla Muusa alayhi salaam, ginnaaw bi nga xamante ni amoon na lu mu defoon fële ci dëkk bi mu nekkoon mook Firawna, banu Israël, nga xamante ni yonent Yàlla Muusa, Yàlla mi ngi ñu koy nettali ci Alxuraan, dafa doon àtte. Bi muy àtte ñaari nit, kenn ki bokk ci giiram, keneen ki bokk ci beneen giir. Far Yàlla dogal kenn ki bokkul ci giiram génn àdduna, te fekk du coobareem de, mu génn àdduna. Léegi nag mu jaare fa daw dem Madiyan, mu jaare fa daw dem Madiyan, dëkk yonent Yàlla Suayb. Léegi ba mu fa demee ba waññee ko, indaale soxnaam ak histoire bi dafa gudd, waaye dafa am lu am solo luñ leen ci bëgg a wax. Ba Yàlla yabal ko pour mu ñëw ci Firawna waar ko. Ba mu ñëwee di wax ak Firawna, Firawna lam ko waxoon, loolu laa soxla ci wax ji. Firawna daf ko wax ne ko: alam nu rabbika fiina walida wa labista fiina min umrika sinin wa faalta faalataka allati faalta wa anta min alkafirin. Dégg ngeen Firawna la mu wax yonent Yàlla Muusa. Moo tax saay-saay yàgg naa bëri pexe ak yàgg naa bëgg di nërmel koo xamante ni daa tegu ci yoon. Waaye nag Yàlla subhaanahu wa taala moom mooy jàppale ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko gëm, bëgg a tegu ci yoon. Déglul ak tontu bi ko yonent Yàlla Muusa tontu. Yonent Yàlla Muusa lu mu ko wax? Def ne ko: faaltuha idan wa ana min ad-dallin. Loolu de dama ko defoon, mais boobu dama réeroon. Yi ma fi nekkoon doon def yëpp laataa ñu may yónni, boobu dafa fekk dama réeroon, waaye léegi gindeeku naa. Kon li paase amul solo, lii nga nekk moo am solo. Nañu déglu mbokk bi, jàngat bu am solo bi nga xamante ni def na ko ci waaj yi nga xamante ni dafa taxaw ne daf koy weer, daf koy weer ci bëtu nit ñi. Ngeen xool ñoom seen gàcce lay wone. Loolu li tax ñu wax ko mooy que ne mbokk bi yu bon yi nga koy waxal yi yëpp, moom accepté na ko, nee na moom moo ko doon def, waaye ba mu koy def dafa fekkoon mu nekkoon tiijaan. Allahu akbar, loolu gàcce gënu koo rëy. Ba pare nag mu indil la ay firnde. Nañu xool vidéo bi suñu paree.
Leen day wax yéen ndaw ñi, mais gis nga dafa am nit ñoo xam ne kenn leen jox nopp. Imbécile classe nu mu tuddati Vessar gi.
Xoolal de tuuti rek.
Jaruñu jox nopp. Ki dundam gépp ci caaxaan la ko jeexal, dundam gépp ci caaxaan la ko jeexal. Billahi wallahi taala, lii di kër kër ci diine ji di waaw waaw, ana lii bi daal noonu la meloon ci supporter fu Linguère daan football. Soirée bu El Hadj Diouf mos a ñëw ci Ndar, mosu ko rate. Billahi wallahi taala, noonu la nekkoon militant wu Mansour Faye. Abdoulaye Wade ci ñu doon campagne pour mu wàcc si kaw oto yi la di yuuxu woo topp yërëm moto di klaxonné bii bii bii, wàccee tuba ji ba fii naan day rab. Dundam yëpp si caaxaan la ko jeexee ak njàll.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen a ko gisandoo. Mbokk bi nag, li mu wax lépp dëgg la. Wallahi, vidéo yi ak photo yi mu génn ci man, am na sax lu mu desal. Melokaan bi laa yoroon.
Nii it laa meloon. Soirée soirée maa ngi fa woon. Wax nga dëgg, am nga loo bàyyi sax loo xam ne peut-être xamoo ko, man la ak sama diggante ak sama borom. Lenn rek moom ci metti mooy njaalookat bi nga ma wax. Amul problème, baal naa la ko mbokk. Bu fekkee bëgg nga dégg dëgg nag, nga déglu ko tey. Jamono yooyu tijaan laa woon. Dinaa la tegal juróomi vidéo yi wane ni sama melokaan bii ma yoroon dafa am fu ma ko jëlee. Bu dee musique bi nga xam ni dama ko doon déglu, daan naa ko déglu, daan naa koy tamit fecc. Waaye mbokk, musique bi fii laa ko jëlee woon. Xoolal.
Yàlla def nag Youssou Ndour way fi way yu bare, mais mu nettali woon fii ci Tiwaawan. Booba kat Youssou Ndour bi ngi toog. Ma ne man de déglu naa Tabaski, déglu naa xaalis, déglu naa leneen ak leneen, waaye bu ma gënoon a daaneel nag daw sama yaram mooy dal.
Waaw mbokk yi, foofu ñu leeral leen fa tuuti rek. Vidéo bii mu teg fii nii, ki ciy wax mooy xalif généralu Tijaan yi, Serigne Mbaye Sy. Nee na moom vidéo Youssou Ndour yëpp déglu na ko, di wax ay xaalis ak yeneen ay wayam, ba nee na benn way moom moo ko ciy daaneel mooy dappe. Pour ñi nga xamante ni comprendre luñu, dañu ko
Yaa gis, foofu laa ko jëlee. Soo gisee woon nag ma ñeme, man du ma tëdd guddi, guddi gu nekk may dem di soirée ji, comme ni nga waxee, di ànd ak El Hadj Diouf, di dem ci boîte de nuit yi. Dafa am lu ma Haadi Ñas waxoon, benn waxtaan bu Haadi Ñas waxoon, ma dégg ko ci képp kuy wér de salaatul fatiha, déglul.
Yàlla boo mën a def. Mooy Yàlla boo mën a def. Te yaa ngi liggéey salaatul fatiha. Yaa ngi liggéey salaatul fatiha. Kenn du la bindal bàkkaar. Kenn du la bindal bàkkaar. Benn wëllu Yàlla.
Ci lii laa nekkoon, lii laa gëmoon. Moo tax yi ma nettali yëpp dëgg la, mais tijaan laa woon, bu ko fàtte. Jikko yooyu yëpp ñi ma doon roy ci ñoom laa ko gis, moo tax ma yoru melokaan yi. Tegal naa leen léegi ni moom dappe la bëggoon, dama ko fàtte. Mbokk yi, xaaral ma wax leen lan mooy dappe. Xëy na am na ñoo xam ne xamuñu luy dappe.
Waaw mbokk yi, léegi dina teg dappe, waaye nag vidéo boobu dafa am droit d'auteur, moom moo tax duñ ko teg. Dañuy wàññi son bi ba nga xamante ni loolu du ci feeñ, incha allahu taala. Waaw, ndax dañ ko njëkkoon a def, waaye YouTube signalé ñu ko. Mi ngoog, léegi nañ ko déglu comme dappaleete. Gis nga ko, sëriñu Tiyaawoon bi nee na lii la doon déglu moom. Nee na way bii moo koy daaneel seen xalif général bi. Allahu akbar. Lii moo lay wan ne chaque jour liñ leen di wax da ngeen koy gis. Léegi mbokk yi, def naa loolu leer na. Kon léegi nañu yokk vidéo bi ñu xool.
Julli déedéet, wala bari woon lu mu koy def, fonk ma ko woon trop, ndax dafa am benn waxtaan bu ma déggoon ci Serigne Mansour. Ma ne kon jarul may julli, wala bu mu koy def it du ma ko def nu mu waree. Déglul waxtaan bi.
Sama maam nee na. Taalibe Cheikh Ahmad Tidiane. Julli timis. Julli gee. Ñeenti ganaar. Mu dóor ba gàtt. Kafe meew. Mu naan. Jaaxaan. Di nelaw di xandoor. Jaamu Yàlla bi. Julli timis. Di julli. Di werd. Di julli. Di werd. Ba fajar. Yàlla ni malaaka mi. Seetal ma waa ji lu mu doon def, lu mu toll. Ni 100 000 de. Wala 900. Wala 900. Ci tuyaaba. Jot na koo def. Yàlla ni kon nag. Jóoral ko taalibe Cheikh bee nelaw. Te jël ci benn. Jox ko mu ñam
Xam nga lii lépp ci xéwal ku ko am, lu la neex def. Lii lépp tariqa tijaan am ko. Wax dëgg Yàlla, jarul nit di sonn ci jaamu Yàlla. Lu la neex mën nga ko def. Beneen bi, wax nga ni jarul xale yi topp ma, ndax lu tax nga ni kii jarul topp? Waaw, ni ma nekkee woon noonu de jarul topp, mais ni ma nekk nii Jar na topp parce que changé naa, soppeeku naa. Sa sëriñ bu mag bi am na lu mu def. Déglul Papa Mbay Donde lan la wax ci sa sëriñ ñi mu fal def leen imaam, lan la ñu nekkoon. Déglul.
Ñu ni Sëriñ Aliou Gueye mu ni Cheikh El Hadji Malick radiyallahu anhu daa ñëw fekk réew mi lëndëm, ne ña daan ubbi lamp mu def leen i général. Ñu ni Sëriñ Aliou Gueye mu ni Cheikh El Hadji Malick radiyallahu anhu daa ñëw fekk réew mi lëndëm.
Gis nga gis nga Jël ay mbërum làmba def leen i imam. Waaw, Oustaz Oumar Sall kay mën na fekk ku daan naan sàngara, di baali, di def lu nekk, mu defar ko, def lu defar ko ahlu sunna, ndax sa sëriñ bi def na ko. Mbokk, boo amee looy wax nag, nga waxal sa bopp, nga jéem a ñëw dund sunna mooy dëgg. Ndax sunna kat, caaxaan yi nga wax yépp dama ko daan def, waaye après dama ko bàyyi keroog ba ma dajee ak Oustaz Oumar Sall, mu daawa ma.
إذ قالت امرأة عمران رب إن
Mu daawa ma, wax ma ni bàyyil soirée dafa xaram, bàyyil déglu musique dafa xaram, bàyyil ànd ak nit ñi nga xam ne dañu të, dañ lay yóbbi rek ngay defi ñaawteef te nga saxoo jàkk. Keroog laa bàyyi lépp. Mbokk, yedd leen seen bopp, ngeen jéem a dul dund sunna. Ñaawteef yi yëpp da ngeen koy def, xaraamul ci yéen. Tegal naa leen fi ñeenti vidéo yoo xam ne seen làmmiñ la, man du samay wax, seen wax la yéen. Te ngeen fexe nag lijjanti kii, ngeen wax ko na bàyyi seen sëriñ bi li muy woy di ko yóbbu ci soirée yi, di tagg ay maamam ak i papaam ak i fameem. Su fekkee nit ku baax la woon, doon dund sunna, sunna dafa xaramal musique, te yéen lii xaram du leen. Déglu vidéo bi nga doog a ñëw, incha Allah.